Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xam wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waa ji ci jëmi boppam li mu defa yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay gi di Observateur, yëgle kaay ne ma moom kay kii li mu def kay man kenn daa xamul lu muy ni. Ma ne ko lu mu def? Mu ne ma ubbil page 5 de. Moom ci jëmi boppam waa ji dafa daal di jam xaritam ci kanam ba noppi daal di ko rendi. Eh waay, dem ba àgg laa la wax ca fa nga xamante ni moo di chambre criminelle ba naan dama dof, wéruma. Eh waay, ndax loolu dina la ci génneem déet? Réew mi askanu sunu gaal gi de, ni ma koy waxee rek, wax ba dugg yomb na, waaye wax ba génn ak a jafe. Tribunal flagrant délit Ndakaaru Njaay Jal Jóob, yëgle kaay gi ne la fa xew itam doy na waar. Benn étudiant, eh waay, ñu jàng loola nga nekk ca Jal Jóob, au lieu nga jàng di xool nooy détourné. Yëgle kaay gi ne moom 2 millions francs CFA la daal di détourné. Moo tax nag mu daal di jël 3 weeru kaso yoo xamante ne rappelé koy def, du gis biti de. 3 weer yoo xamante ni yëgle kaay gi ne ferme lañ koy def ci kaso. Lu ko tëjeeg léegi fermé ko, yëgle kaay gi ne mat na atum yàlla mat sëkk laa wax, at waaw, un an. Di hôpital Le Dantec bi la. Yëgle kaay gi ne ma gaaña nag Collectif pour la défense daja nañ de, ñoom mer ba futt la ñu def laa wax. Bés bi la suur, yëgle kaay ne ma kaay ma wax la université Cheikh Anta Diop UCAD perd de sa lumière. Fi toll nii tembe kay kenn xamul lu muy niru. Mal nañ fa reportage jàngat bu yaatu laa la wax, fàttali ñu Senghor ak mai 68 am ba, fàttali nañu Diouf ak année blanche am yi ak invalide ya ca université Cheikh Anta Diop ba. Yemuñu foofu, dem nañ ba fàttali ñu sax Macky Sall ak joint de feu ba. Ubbil bés bi le jour, page 5, 6, 7 ba 8 laa wax, li nga xam ne daara ji daara moo am solo la, daara ju màgg la de, ay ngànkam ak ndaanaan dëgg fi jaar. Ñu jaar fa nga xamante ni moom mooy Le Point. Yëgle kaay ni ma indil naa la woon nouvelle de, nouvelle boo xamante ni baykat yee ko moom. Ubbil yéene kaay, yéen ñi bay seen gerte ba noppi laay waxal. Kilo gerte gi, yëgle kaay gi ne état fixé na ko de. Ma ne ko ñaata la teg? Mu ne ma 280 francs CFA la ko teg ci marché bi, amul leneen de loo xool. Ba noppi nag daal di joxe date bi nga xamante ni moom la campagne bi tàmbali dëgg laa la wax. Ma ne ko kañ la? Mu ne ma le 30 novembre gii nu jëm. Ëpp la ci am ba des daal moom nguur gi jël na ci ay matukaay ak dogal. Ubbil yéene kaay gi ngir rek lépp jaar yoon ñoŋ laa wax. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma campagne de commercialisation de l'arachide, gerte gi le, yëgle kaay gi ne neuf mesures la Amadou Ba teg ca table ji laa wax ngir mbir mi ñoŋ. Ay yow, ginnaaw bi mu jëlee prix bi def ko lu tolloog 280 francs CFA kilogramme, am na lu ñuy xaare lu tolloog 1,7 million de tonnes d'arachide boo xamante ni ña ngi koy xaar. Loola nag semence la, aw jiwu waaw àgg gunte de nan jaay ba noppi. Vox Populi yëgle kaay ne ma campagne ren bii kay, yëgle kaay gi ne yokku nañ ci laa la wax 5 francs CFA. Waaw, daaw kay matu ko woon. Daaw ci jëmi boppam 275 la ñu defoon, mi ren ñu def 280. Aw dërëm lan ci yokk laa wax ci birib gerte gi lee. Ci am ba des daal, dogal li ci war a jël yëpp ngir gerte gi mën a des ci réew mi ñu liggéey ci. Yëgle kaay gi ne gaa yi jëlees nañu ko. L'évidence yëgle kaay ni ma lu jëm ci wàllum l'urbanisme ak li nga xamante ni moo di logement, ah kaay moo wax la plus de 100 milliards de francs CFA alloués. Abdoulaye Sow yemu ca de, wax na nag daan ni dinañ daane lu tolloog 1400 li nga xam ni moo di ay bâtiment yoo xamante ni fi mu toll nii tembe danoo daanaka fënax laax te wóorul, dañ ne bañ mu daanu ci askan bi, ñu fësal leen daaneel bala noo daanu. Waay waay, munoo daanu ba noppi daaneel. Les Échos yëgle kaay ne ma waa jii de li mu dafa yéemate doy waar. Moom mu di màgget ko koroj laa wax, ëpp lëw tonton saay-saay dëgg la wala maam saay-saay. Yëgle kaay gi ne 85 ans la moom ci jëmi boppam des koo bett laa wax ak xale bu jigéen bu tuuti laa la wax boo xamante ni 8 ans dong laa mu ne ca moom. Les Échos yëgle kaay yéemu ca, nee na ma ñoom ñaari ñëpp de dung lañ defoon ci am néeg, su meeku ba set laa wax, dara waru leen. Màgget gi daal sumi boppam, sumi gone gi. Ay waay, lii lu mu doon? Mbir mu nu mel de ma nga xew fa nga xamante ni moo di ca Médina Gounass, Géejawaay. Fii de la réew mi toll. Moo yow dooma jàppale rek nga cosal ma ki nga nekk, laaj ko fu nu ne, nee ko ndax Sénégal la nu nekk. Bu ne la waaw rek waarul lii mu de xam ni réew mi daal bon plafonné na fi dëgg laa wax. Waay waay, bon taxaw na. L'Observateur yëgle kaay ne ma xoolal ma lii, bu demee ba ay xale yu ndaw yu tuuti laa la wax yoo xamante ni ñoom ñooy les meilleurs élèves, di élèves yi gën a aay ca école ba, école Tafsir Demba Sall laa lay wax de ca Mbuur, jël li nga xamante ni moo di géej gi. Yëgle kaay gi ne dañuy mbëkki, dañuy tukki fa seene tekki. Ah waaw waaw waaw, baax na, xam nga ni réew mi ah baax na, nañ dem rek, fii de la réew mi toll. Tribune yëgle kaay ñëw di ma xamal naka la 68 migrants yi nga xamante ni ñoo jógee woon ca jogo, ana naka lañ leen dimbalee, touristes yi ana nañ leen jàppale, sauvé leen. Tribune yëgle kaay ni ma ba nëgë ni sama xele ngi ci 28 milliards yi nga xamante ni moom la nar a yëkkati laa subventionné ko 86 000 tonnes de semence. Mu luy ñàkk ci réew mi, waaye aw jiw moom dina fi am. Foofu de la réew mi toll ci jamono ji nga xamante ne Abdoulaye Dieye, njiital AIBD, ubbil yéene kaay gi, borom si gi jot na. Yëgle kaay gi di leen indépendant ni ma ngay wone boppam di dëggal doon gi nga xamante ne moom la doon daanaan. Ubbil Thiès Info yëgle kaay ma nga naan ah waaw, def nañ liggéey boo am solo laa wax, bu sérieux laa la wax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum parrainage yi. Te itam noonu lañ koy defee ci urne yi, 223 128 parrain, yëgle kaay gi ne moom la am de. Te dëgg-dëgg baata na record ba, 47 280 signatures obtenues ci département Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar bi. Ca dëgg-dëgg waaja ndaanaan la. Ci joojale jamono lii quotidien yëgle kaay ni ma coow lu fata taraj laa la wax la ñu nemmeeku ca siège bu APR ba, xeex ba, xuloo ba ak càmbal mbal mbal jaak coow la ni tulleeg màlle riir maa nga mel ni mbàccum gerte munu fa séenee jëri. Ci li nga xam ni moo di cérémonie dépôt de parrainage bi nga xamante ni ka ko initié mooy ministre Abdou Karim Fofana. Abdou Karim Fofana ma nga xamante ni moo initié mbir ma nag waral mboboor ma ma ngay tampé rek a def ndànk. Ma nga naan dañoo war a bàyyi sunu ciicoo beeg mbiicoo beeg mbaaloo bi te xool naka la ñuy def ba lijjanti lii sunu biir. Yëgle kaay gi ne ma collecté na lu tolloog 120 000 parrainage. Ubbil yéene kaay Le Regard. Yëgle kaay bët bi ni ma cey bii parrainage, la guerre des chiffres dëgg lees ne meek. L'éveil yëgle kaay ni ma moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, Abdoulaye Dieye gaynde ak Thiès ka. Ubbil yéene kaay gi fëgg na bu baax ci taabal ji laa la wax, joxe 223 128 parrain kam ko jébbal kooko Amadou Ba lay wuyoo. Le Quotidien yëgle kaay seeti ñu dem fa nga xamante ni moo di ca dàqale 137 ans ginnaaw bi mu demee ci suuf moom dammel bu mag bi. Yëgle kaay gi ne amal nañu reportage ci li nga xamante ni moom moo di ab tombam Lat Dior Diop. Yëgle kaay gi ne nguur gi da ko fas yéene def delloo njukkal, may ko journée boo xamante ni moo ko yeyoo. Réew mi Quotidien Sport Plus yëgle kaay ni ma Sénégal sunu gaynde yi ndaw yi retiré nañ la nga xam ni moo di seen recours ba nu defoon France. Nanu daw ca jàggi ruur ga Thiès kaay, Alioune Seye ndax xam ngeen ni mooy laaleeg seen mbër mi di Modou Anta. Choc dafa dëgg lañ nemmeeku ci tey jile ci samedi bi le, face à face gu nar a neex gu nar a am doole niki tey ci ngoon. Bombardier ak nga xamante ni moo di Reug Reug ñoo war a laale le 24 décembre. Boy Niang 2 ak Modou le 1er janvier la ñu war a laale, waaye ñoom it seen jàkkaarloo ni ko suba ak jàmm la ca 2STV. Ay waay yi combat yi njaar ndéem siy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii léegi doon topp di déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk di ñu teewlu, moo xam ci biir réew, bitim réew ak fu man di doon. Kaasu café yi des koy këf këf naa sama bos. Ah, laat bool ana nga yee biib kaas moom day jaay ay vaisselle ak lépp lu am solo lu loo xamante ne rek nit da koy yittewoo ci këram lu jëm ci wàllum vaisselle. Laat bool beleel sunu boutique ña nga ca marché central. Di nuyu Serigne Abdou Salam Sarr, di nuyu mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, sama gaa yëpp. Gaa yi kës leen, këf këf leen wala këf leen. Pape Biram Siis sama xarit borom Marola, këf leen kaasu café yi ma xool mu waay. Ah, baax na, guuxaatal. Waaw, biib guux nag moom Thiès Info laa ko jox tey. Waa Thiès Info yéena moom guux boobu. Bëgg nañ leen yéen ñëpp, commencé ko ci sunu njiit, sunu njaatigi, ah, sunu DG Sey Latir, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ak bigee mboole seen njabootam gi yëpp, di leen jox seen wàcc waaye itam di leen kontaane. Mbokk yi, ñu bigee bu baax a baax waa Pirum Ndëri, waa Thiès kaay, da ngeen leen a fàtte. Kaolack ndangaan nag, ah, ñëpp la ñuy bëggee ñun. Ah waaw, ah, wuy leen ma, maa ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaye yéen waa ji nag li mu def yéen paa bi sax laay wax, ma naan waa ji paa bi xam ngeen ñaata at la am? Est-ce que xam ngeen ñaata at la am? 85 ans, sëgg ci gone gu am 8 ans, nu fekk leen ci néeg ba ñoom ñaar ñu ne dong. Ah, fii de la réew mi toll. Lii nag moom nag sëñ Abdou Salam Sarr maa ngi la doon wax naan tegtal yeeg jàmmoo yi dañ koy tàmbali fii, leen koy tàmbalee nag moom di ci chiif. Waaye yéen lii moom mën naa ne ah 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 man de jommi naa nag. Yow ma màgget gu am 85, xanaa gone yi am 30 ans sax ak 25 ans ñi ngi xool nu nu jaamoo Yàlla ngir defar seen àdduna ak seen àllaaxira. Yow nga am, ah waay yow, ah waay yow, waay yow, gone gu am 8 ans nag laa la wax de. Man di bu baleen ma bu ma kenn di réew mi fii mu tollu jigéen ñi ni go ku am 8 ans du noo xamee dara. Jigéen noo nekk jigéen gu xam dara 8 ans ma wax lu fekk leen ne dong. Ah waay yow màgget gi nag, waaye 85 ans sax looy doyee loolu? Ah, moo tax bu ne ma ab paa takk na meer du ma ko man daal lii du ma ko mën a weddi ndax dëkk bee doy waar. Affaire yi ndekete amul âge, 85 ans. Ah waaye yow man daal nag sax man nag man sax wax ji nag sax man damay sonal man. Lii kenn daa xamul nes ko mën a def nag. Waaye yow 85 ans mag mu ko am nag yow nag. Waaye yow lii yow lii daal man lii du ma nu ma koy waxee sax man. Moo ma jaaxal. Sargal les icônes de Gossas gaañi, maa ngi leen di nuyu. Le 24 décembre la waaw. Xaadim Lum Lumis ci invité d'honneur yi am nañ ci ki nga xamante ni moo di honorable député Ndeye Dia. Waaye ku ne xam na ko, waaye mooy borom final bi rek moo am final le 26 novembre dimanche suba. Waaw, ca waajur la koy defee. Mu ne ma parrain ba Daam Njaay la, mooy meerub Colobane. Ah, lii nag fête sport départemental dëgg nag moom les ko mën a dippee nag.
Waaw, département bi Gossas yëpp ak ca war a dem, ndax honorable député Ndeye Dia daa baax, daa oyof. Waaye moo xewle ca terrain municipal bu waajur la koy defee dimanche, mooy waay mooy suba 26 novembre à partir de 17 heures. Waaye man dinaa ca dema, man Fall Damel maa nga ca, ku ma ci dëgg ne ma masa, ndax Ndeye Dia ku baax la. Esprit Gossas TV na tas. Acca, maa ko diggee, maa ne képp ku commenté ma tudd saw tur. Maa ko diggee. Nit ki nag diggee moom bor la. Nit ki moom li nga diggee da nga koy def bu bëggee jàmm. Ay ca café gi nan ko guux. Waaw, gis na, billaay billaay billaay, Esprit Gossas TV maa ngi koy wax léegi. Wallahi wallahi, nee na ñëpp ñu ngi leen di invité. Wax na dëgg de, dañ leen di invité de ñoom ñëpp ca Gossas 24 décembre, na ñëpp ñëw. Maa la wax lii, El Hadji Ba. Ah waa, yéen ñi may teewlu nag, man su ma amee bis, yéen laa ci mën a waxtaanal, yéen laa ko mën a wax, yéen a ci war a mën a teew, yéen a ci mën a war a mën a waa nu mu tuddati. El Hadji Ba maa ngi koy biggee. Waaye yow man congaan laa nam, borom Mboro TV, sama waa ji. Waaye nam naa la Pulo, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Issa Dangoura sama xarit, ah maa ngi biggee Pape Fall. Waaw, kii di nee na ma Papa Fall Damel, sama papa, yow rek laay topp. Waaye yow kii ku mu doon moom ci gone yi, moom nag daa bindutu turam nag. Ah waa, jërëjëf sama doom Cheikh nan Cheikh Kader Dramé mii tamit nee na ma dama lay topp. Waaw, Kader Camara, ma naan Kader Camara. Ah, duma musa manqué sa revue de presse. Ay waay ndeysaan, loolu kontaan naa ci. Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee, Mia Diouf sama nit la, maa ngi koy biggee. Binta Saax maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kéba Dia itam biggee naa ko. Pape Ñing maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Diouf biggee naa ko. Abdou Kane di biggee, Baye Modou Yadd di biggee, Michel di biggee bu baax a baax. Omar Diallo ma biggee Guèye maa ngi koy biggee. Fatoumata Binti Diallo ay fay maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Dame Kunta ngi nii ab sa gi. Ay waay, commenté leen yéen ñëpp rek. Khady Siis, ah sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade maa ngi koy biggee di baax a baax. Sam Seck, Abdou Karim Thioune maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Topp naa la man itam. Tafa Diop maa ngi koy nuyu. Adama Diagne wopp law borom italiano, sama xarit, borom kaasu café yi. Yow da ngay simbaleexu, jëlal jëlal rek. Yow bul wax dara, jëlal rek. Waa Adama Diagne mii nag baax na daal. Ngañ jaxum baa ngi nii, maa ngi koy biggee di biggee képp ku ñuy bàyyi xel ca Gosaas fépp ak fu ne fu waaye ne di ñu teewlu rek, bigg nañ la. Gars yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jër ngeen jëf.